Jërë ngeen jëf, mbokk internetu Thiès Info. Ginnaaw bi ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Des koy door nag ak kii di Léon Youga Faye, di douanier boobu ñu faatoon ca diwaanu Rosso. Jamono ji nag ay mbir yu bees am na ci l'enquête bi, ndax ka nga xamante ni moom lañ ci teewoon ni moom mooy indicateur ba rek, dañoo njortoon ni moom moo def jëf ja. Fi mu ne nii nag daal dinañ koy bàyyi mu moom boppam. La ko waral nag mooy ñoom ginnaaw ba ñu woyalee l'enquête bi le, ay preuve yu doy amuñu ko jëmale ci moom indicateur bi de. Rax si dolli sax li nga xamante ni moom mooy arme du crime bi ñu fekk ko rek ginnaaw dëkkuwaay ba, nee nañu douane ci boppam moo ko moomoon, ñu ko doon seet 3 at moo ngi nii. Ci fàttali nag, moom Léon Youga Faye ñu ngi ko fekk foofee ca logement de fonction yom ca diwaanu Rosso, daal di koy sox bali fital ba mu ñàkk ci bakkanam. Fi mu ne nii nag mu nga foofee ca diwaanu Morolan, nga xam ni fa la fekk baax, fa lay noppalikoo. Ni ki sax weekend bi foofee ab njabootam daal dinañ koy rendre hommage bu mag a mag, waaye itam rax si dolli rek di wax ni nañu def lépp ba enquête bi daal di rek mën a antu, su ko defee ki def jëf ju ñaaw ji ñu mën ko daal di teg loxo. Beneen mbir bokk na ci lii di série bi di Infidèle. Fi mu ne nii nag waa Jamra dañ leen daal di rek porté ñetti plainte, ginnaaw nag benn scène bu ñu nemmeeku ci série boobee, gis ci actrice bi di Léna Gueye mu daal di futteeku ba set ci kanamu góor. Loolee internet yi di ko ñaawlu bu baax a baax, di wax ni rek dëppoowul ak suñu ay valeur, waral ñu saisir ci ñi sax di waa Jamra. Jamono ji Mame Makhtar Gueye ak ñam ca àndandool xamle nañ ni nag daal dinañu saisir procureur bi pour violation loi bi nga xamante ni moom moo jëm ci diffusion d'image contraire aux bonnes mœurs. Rax si dolli itam ñi nga xamante ni mooy direction cinématographie, ñoom itam daal dinañ fay dóor ab plainte ci kanamu procureur ngir rek ñu daal di arrêté série bi. Yamuñu ci, moom Mame Makhtar Gueye nee na rek internet yi nga xamante ni ñoom itam ñoom ñoo gis mbir mi le mu nakari leen ba ñu signalé ko, ngala bu ñu dem ba ci biir di def wax waxeet, nañu boycotté série bi di Infidèle ak bépp rek partenaire bu ñu ci àndal. Jamono ji nag ñu baree bari ñu ngi ci indi seeni xalaat, bokk na ci Soxna May Mbàkke Jamil. Moom doomu sëriñ la ci Mbàkke Mbàkke, waaye dafa yëngu bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Fi mu ne nii nag bind na ab bataaxal ngir ñaawlu bu baax a baax loolee nga xam ni rek dafay dindi war ma jigéen, itam dëppoowul benn yoon ak suñu aada ki cosaan. Fi mu ne nii nag moom nday mbiliga Léna Gueye dafa mel ni sax mbir mi yëgalu ko yaramam, ndax rek ñu ngi ko gis ci page Instagram am, moom muy way ak di fecci ak di def ay sinap. Fecc diwaanu Parcelles Assainies unité 25, mbirum viol moom lañ fay waxtaanee jamono ji. Yëf yi nag mu ngi xewee ginnaaw 13 juillet bi ñu weesu, bu benn étudiante bi wuyoo ci turu Escoli daal di nekk foofee ca diwaanu Parcelles Assainies dem ca brigade sûreté urbaine. Foofu nag dafa déclaré ni jarbaatam bi di AD dañu ko violé. Ci ni mu ko xamee nag, bi mu jàkkaarloog enquêteurs yi, nee na dafa seetlu rek njiitlaayu jarbaatam bi daal di takk deret. Si naka noonu la tiit daal di koy laaj lii lan moo ko waral. Xale bi wax ko ni daf ma daanu ci escalier yi, waaye rek ba tey muy insister ngir mu wax ko dëgg bi. Si noonee nag la xale bi tuddee turu Babacar. Ci la ko tante ji laaj Babacar lan la la def, mu daal di koy rek nettali ni que samedi bi ñu génn ba mu jógee ci école arabe bi, dafa fekk rek Babacar ci buntu kër gi. Kookee daal di koy yónni ndox mu mu naan. Ba mu dellusee daf ni ko rek na ko fekk si ci kaw terrasse bi. Fekkee boobee kenn gisu leen, itam kenn nekkul ca kër ga. Ci la profité rek daal di sàkku xale bi. Laata sax mu dem déposé ji plainte am, moom tante ji dafa dem fële ca hôpital daal di seeti ab gynécologue. Ginnaaw bi ñu defee nag analyse yi, lañu ko wan moo di xale bi dafa am ay lésions hyménales ak ay séquelles yoo xamante ne ni viol bi moom moo ko jural. Moom Babacar nag di ki ñu tuumaal li moo def jëf ju ñaaw jile, jamono ji jàpp nañ ko ba mu janook enquêteurs yi, waaye gannaaw bi ñu ko laajee rek li ñu koy tuumaal daf ko weddi ba mu set wecci. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy dëkkandoo yi, bi ñu indee seeni ay témoignage, la mu xamle moo di Babacar ak ay àndandoowam defuñu leen ca koñ ba lu dul tux yàmba ak itam di naan alcool. Li koy firndeel sax mooy ci kaw terrasse bi nga xamante ni fa lañ wax moom la sàkkoo xale ba, ay mégot cigarette moom lañ fa fekk, itam ay canetu bière. Fële ca diwaanu Thiaroye moom, benn gang bu doon def braquage moom lañ fa rek daal di démantelé. Ñuy wax sax ni boobule gang, benn ancienne footballeuse buy wuyoo ci turu Ami Sène moom moo nekkoon ca bopp ba. Foofee nag ca diwaanu cité Socabek, ñoom foofu lañ dem ci benn boutique, fekk fa Boutiquier ba di wuyoo ci turu Ibrahima Diallo rek ñu daal di koy asperger lii di gaz laata ñu faa yóbbu lu toll ci 950 000 francs ak itam benn téléviseur écran plat. Li tukkee ci enquête bi nag wane na ni sax moom Ami Sène ci boppam moom moo dem ca boutique ba daal di rek dem ni weccetu 10 000 moom lay wut. Ginnaaw nag bi boutique bi tourné ci ab keesam di wër weccet, ci la ñeneen ñi mu àndaloon daal di ñëw dal ci kawam laata ñu faa yóbbu rek boobule koppar. Bi ko dëkkuwaay bi yégee nag ci lañ daal di rek di leen dàkk ji ba jàpp ci kenn ci ñoom ku ñuy wax Mouhamed Fall laata gendarmerie di ñëw. Moom sax ñu ngi ko fekk mu takk ay téere ba fees, rax si dool itam dafa soloon lii di kagul. Moom sax moo leen joxoñ kër Ami Sène. Bañ ko fekkee ci këram itam daal di koy jàpp. Moom mu daal di balancer copain bi di wuyoo ci turu Ali Fall, ñu koy wax Gambien. Moom Ami Sène nag bi ko enquêteurs yi laajee lan moo waral nga dugg ci jëf ji, daf leen rek xamal ni influence négative, maanaam àndandoo yu bon, moo waral ñu def jëf jile. Ñuy xam ne itam sax ci ay xibaar ni moom ak bandam boobee cambriolage yu baree bari ci biir banlieue bi ñoom ñoo ko fa doon def. Jamono ji nag ñu ngi leen te en garde à vue. Feccikatu Wally Ballago Seck yi di Ameth Thiou ak Eumeudi Badiane jamono ji nag dellu nañ seenu njaboot ginnaaw weer gu ñu tëdd foofee ca diwaanu kaso, gannaaw plainte bañ leen dooroon ci seen bouche à bouche bi ñu defoon ci concert Wally Ballago Seck. Nag dañ leen rek placé woon sous mandat de dépôt 25 juin. Démb nag ci 25 juillet bi tombeek dimanche, fi mu ne nii moom nañ seen bopp. Yàqu-yàqu bi ndongo yi di def ci école sénégalaise yi mu mel ni dafay wëy rek. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di waa Vélingara ñoom ñoo jël seen wàll. Foofee sax am na ñaari élèves yuy def classe de terminale dañ leen a teg loxo jamono ji. Li ko waral nag du lenn lu dul ñoom benn soirée dansante moom la ñu bëggoon a organiser foofee ca école ba, waaye rek directeur ba daf leen ko tere, muy élèves yi nekk ci village bu Jamweli foofu ca diwaanu Vélingara. Ginnaaw nag biñ leen ko aayee, ñoom defuñu leen lu dul défoncer li nga xamante ni mooy salle de classe yi ngir def fa seen activité boobee par force. Ci la rek directeur école bi daal di woowee brigade gendarmerie bu Vélingara. Ñoom bi ñu ñëwee dañoo sax nangu seeni matériel sonorisation yi ñu indi woon. Ñoom élèves yi nag fi mu ne nii daal dinañoo jaxase classe yi itam, taal ay table banc, rax si dool yi taal logement enseignant yi nga xamante ni ay case la yu ne woon foofee. Yëf yi mi ngi xewee woon ci guddik àjjuma ak jàpp samedi gi ñu génn. Ñaar ci ñoom nag jamono ji takk der yi teg nañ leen loxo, te ñoom ñaar ñëpp ay élèves terminal lañ foofee ca lycée Chérif Samsidine Aïdara nekk ca Vélingara. Ñi ci des ñoom jamono ji dañoo rëcc, waaye nag ñu ngi leen di wër bu baax a baax. Ñoom ñaar ñi ñu ci jàpp sax bu moywul ni ki altine gi daañu leen defeere. Ñi nga xamante ne ñooy autorité école bi déposé nañ ab plainte, rax si dolli sax ñii di kilifa yi nekk ca village ba ñoom nee nañ fas yéene wu ñëwoon ñaan njekk benn yoon ndax yëf yi ànduñu ci. Inspection d'académie ba moom mu ngay dànkaafu rek ni bi la yoon bu moytuwul bu école ubbee du fa yóbbu ay enseignant su fekkente ne rek wayjur yi nangu ñoo rek collaborer wax seen doom yi def jëf jooje fan lañ làkkatu ngir ñu wéyal enquête bi comme ni mu waree. Fële ca diwaanu Touba nag jamono ji lu kenn xamul nu ñu koy tuddee moom lañ fa gis. Ay taalibe lañu gis ñuy daal di rek tëb ci benn étage yu immeuble ngir rëcci. Lan lañu ragal wala bokk lan lañ fa dund ba waral ñuy rëcci yooyu la rëcci jamono ji mooy laaj bi ñëpp di laaj. Yëf yi nag mu ngi xewee foofee ca diwaanu quartier Madiana ca Touba. Ñoom seeni at mi ngi toll ci 7 jàpp rek 25. Jékki saay rek di tëb ci immeuble ba nga xamante ni fa lañ nekkoon. Ñenn ñi sax mu jaral leen ñu am ci ay gaañu gaañu. Ñett ci ñoom sax wax nañ ne jamono ji ñu ngi nekkoon hôpital. Kenn ci way jur yi ndongo yooyee sax mu ngi wax ni rek condition yi ñu fa doon dund nekkul condition yu baax, loolee waral mu ñëw jël si ki nga xamante ni moo di ab doomam. Lu toll nag ci 300 talibé daal di nañuy quitté yooyu le bërëb. Ndongo daara bi di wuyoo ci turu Fallou Fall, ay atam toll ci 19, moom ñi ngi ko interné woon hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba ginnaaw bi mu amee ay gaañu gaañu. Ñuy xam ne ci ay xibaar nag mujj naa ñàkk bakkanam ni ki tey ci suba ci ab traumatisme crânien. Keroog nag ba yëf yi di xew, ñi di waa police seen nañ leen foofee ca kanamu immeuble ba. Moom mi nga xamante ni moom mooy maître coranique bi doon jàngal xale nag ñu koy wax Baye Ciss, boobu ba léegi mi ngi jéem a rek daal di dëpp coow lii. Fi mu ne nii nee na lépp lu ci am rek ay xibaar la yoo xam ni wérul. Moom sax nee na ñetti taalibe gaañuñu ci, waaye kenn rek moo ci amoon ay gaañu gaañu yu woyof. Enquête bi mi ngi wëyandi fee ca diwaanu Yëmbal Noor nag benn takk der lañ fa jàpp. Tuumaal nag mooy extorsion de am rek dafa doon soutirer xaalis ci ay ressortissants nigériens ci lu teguwul ci yoon. Ginnaaw bi mu leen ko defee ay yooni yoon, ñoom nag ñu dem ba sës mënatuñu, ci la ñu décidé rek daal di lëkkaloo daal di koy dénoncer. Ci biir dénonciation boobu sax benn marche pacifique protestation moom lañ doon def foofee ca mbeddu commune Yëmbal Noor.
Moom policier bi nag, ginnaaw bi ay naataangoom wéyalee enquête bi, gis nañ ni lañ koy tuumaal moom moo koy daal di def. Tax na nag ñu daal di koy yóbbu pour quelques jours de correction foofee ca camp Abdou Diassé. Kii di Khadijatou Diakité, moom nag benn commerçante ivoirienne la bu jaaroon fii ci Dakar. Ñu ngi ko doon jugé pour faux ak usage de faux. Moom Khadijatou Diakité nag bëggoon a dem fekk ji ab nekkaaleem foofee ca diwaanu France. Moo ko jaral mu daal di wut benn passeport, fay ci 5,4 millions ci suñu ay koppar. Moom dafa changé woon lii di identité am ak identité doomam, ay atam toll ci 7 képp. Waaye rek ba mu demee foofee ca diwaanu aéroport ba niki 15 ci weerum juillet bi ñu nekk lañ ko rek daal di jàpp. Ci yooyu le passeport sax mi ngi ci def turu Awa Diagne ak Fatoumata Sall di turu doomam. Rax si dolli sax, test Covid 19 ya ñu yoroon ak visa yi yëpp faux. Ñoom document yooyee sax wax na ni kenn ku ñuy wax Momo dëkk diwaanu Maris moom moo ko defaral. Moom itam teg nañ ko loxo, ñoom ñëpp ñu ngi sous mandat de dépôt. Doomam boobee nag ay atam toll ci 7, dañu ko rek confier benn AEMO. Moom fas yéene nañ ko jugé 28 juillet bi ñu dëgmal. Ci diwaanu Kayar, ginnaaw nag ñetti tuut tànk yu fa laboon niki ay fan yu ñu génn, fi mu ne nii am na beneen néew bu ñu fa rek gisaat foofee ca diwaanu Ñoxob nekk ca Kayar. Foofee ñetti tuut tànk ñàkkoon nañ fa seen bakken. Seeni at nag toll ci 14 jàpp 15 kepp. Ña dëkkee ca diwaan ba sax ñoo ngi doon naqarlu bu baax a baax ñàkkum surveillant ci plage yi, rawatina jamono ji nga xamante ni ak tàngaay bi dafay fees dell bay tuuru. Ñii nag di Abdou Aziz Ka ak Abdou Ka, seeni néew yóbbu nañ ko ca hôpital régional bu Thiès. Fi mu ne nii ba tey am na kenn ci ñoom ku ñuy wër te gisaguñu ab néewam. Mbokk internetu Thiès Info, fi la ñuy yem ak yéen ci seen ay actualité du jour. Jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen dig daje beneen yoon incha Allah fii ci biir Thiès Info.